Naar boobu dafay siyaar sëñ Tuubaa, jaar Tiwaawan ni du ma teggi waa ju baax te jëm ci sëñ Bamba, ndax sëñ Tuubaa li mu bëgg gën a bëgg mooy ku yegg fa moom ni ko diw nuyu la te kooka di ku baax. Nee na loolu xamoon nañ ko ci sëñ Tuubaa ba képp ku ma sa jëm ci moom doo teggi kenn ku baax. Nee na ma jaar ci Alhaaji Malik Si jox ko loxo siyaar ko, mu ni ma foo jëm? Nee ma ni ko fa sëñ Tuubaa laa jëm, dama fee jaar di la nuyu. Mu ni ma cëy, mu ni Alhaaji Malik ni cëy sëñ Tuubaa borom muuraay googu, ni ko ku muuru ku ne te muuru ci lislaam muuru waale nga bàkkaar ba mu des Xaadimu Rasuul. Alhaaji Malik Si wax loolu. Nee na kuy muuru ku ne muuru waale nga bàkkaar, boo tey mbaa boo teyul, boo xam mbaa boo xamul, ba mu des Xaadimu Rasuul. Loolu waa ji mag loolu day dañ tere daal di ko wax ni ko boo demee nuyul ma ko te fàttalil ma ko ba mu nekkee ca Ndar mu jóg di ko seeti, fanaan mënu fanaanoon maag moom ci bennum néeg, kenn ñetteel nu ko dul Yàlla, lanu fa dëlante woon maag moom maa nga ca ba na gën si bu mu ko fàttee. Ah, Muhammad ibn Ali Yanqubi nee na wallaahi waxuma lu mu fa dëlante woon, noonu la ma ko waxee, noonu laa ko waxee sëñ Touba. Nee na ba ma ko waxee, nee na sëñ Touba bég na lool ba feeñal ko. Nee na bay ree, nee na sëñ Touba xëcc na sama nopp yi, xëcc na sama bakkan bi, wax na ci moom lu baax. Waaye xam nga képp koo xam ne ki jamonoon fi nga ak sëñ Touba di jullee ko war a ko tudd Rasulullaahi ba noppi, bu ñu nee Xaadimu Rasuul nga ni sang rek am indifférence, mais yow alku nga, yàqu nga, pare nga, pare nga barke sëñ Touba. Ah, maa fi zamanika haza man yujaarika kalla wala fihi shaxsun qad yubaarika sabaqta ahlal ula turan wa sutahumu wa laysa fihim aliyun qad yudaadika. Kon réew mi dara gàllankoor ko lu dul sëñ Tuubaa mi ñuy tudd di tudd ñeneen, wala ngir nga nekk fii di logg loggal ak def yëpp. Waaw, te loolu kat dana jeex, loolu day jeex. Kon nag noo ngi bëgg a tàng, noo ngi bëgg a kii, nu dellu si tuuti ci sëñ Cheikh Massamba borom guddi gi. Sëñ Tuubaa dafa wax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom daf koo wax ci suuratul waaqi'ati. Boo jàngee suuratul inshiqaaqi wala suuratul infitaari wala suuratul waaqi'ati, ñetti saar yi ak yeneen yu ni demee, benn wu ci nekk sunu borom a ngi ci nekk li melaw yowmal qiyaam ak ña jëm àjjana ak nañuy mel, ña jëm sawara ak nañuy mel, ak sawara na mu mel ak àjjana na mu mel. Sunu borom wax na ak rasulullahi ci suuratul waaqi'ati ba ni ko yowmal qiyaam buñ ca demee ñu baree bari danañ dem àjjana ca xeet yu jëkkee, waaye ñu néew a néew a néew ñooy dem àjjana ci xeet wu mujj wi. Te xeet wu mujj wi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas la koy wax, mooy xeet wu mujj wi xeetam. Yonent bi nag tëddatul, tibbatul, lekkatul, nelawatul, dëkk rek toroxlu ak sujjóot ak jooy naan sunu borom rabbi irham ummati. Sunu borom ko ni sullatul awwalin wa qalilul axirin ala sururin mawdunatin muttakiina alayha mutaqabilin. Boo ko toppee ba yonent bi tox ba yàgg mu ne ko sullatul awwalin wa sullatul axirin. Sunu borom ni ko may naa la bu yowmal qiyaamate 120 sàppe ak 20 dem àjjana, waaye 80 bépp saw xeet lay doon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko nag bokk na ci li tax ñu bari dem àjjana ci saw xeet mooy ku la bëgg yow rasulullahi faaw ma yóbbu ko àjjana. Yonent bi daf ko wax de ni man ahabbani kaana ma'i fi janna, képp ku ma bëgg da nga dem àjjana. Sëriñ Tuubaa nee na loolu Yàlla mayoon yonent bi may na ma ñettam man Cheikh Ahmad Bamba, may na ma ñettam. Yàlla moo mayoon rasulullahi ku ko bëgg dem àjjana. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla may na ma ñetti yoon loolu. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Yonent bi ku ko bëgg dem àjjana, man sëñ Tuubaa ku ma bëgg dem àjjana, ku ma liggéeyal dem àjjana, ku saw ñaq ma sa dem ci sama dara da nga dem àjjana. Moo ko wax. Sëñ Tuubaa dal dafa, yonent bi dafa wax ni sihaabi ka nujum bi ayyihim muqtadaytum muhtadaytum. Nee na sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw, ku ngeen ci tegtaloo da ngeen gindi. Sëñ Tuubaa noonu la mel. Boo demee Daaru Musti defee ni Ceerno rek, nga dem Daaru Salaam jàpp ni sëñ Gaawaan rek, nga dem Touba Mbeele genn bàyyi ko mbaa Daaru Karim mbaa Keer Ndaw mbaa Touba Mosquée defee ni Seex Masamba rek la, nga dem Sam Fall defee ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina dong la, nga dem Ndand defee ni loolu la. Sëñ Tuubaa nee na ajaaba ni xëyru baaxin fii xat taaba kulli waraqa bi maa li xaada ak taaba. Sëñ Tuubaa nee na bi ma wootee mboolem njëkk ni Mbàkke kenn ku ci nekk mën ngaa atte jamono. Loolu la wax. Seex Masamba mii nag, Seex Masamba mii nag, sëñ Tuubaa mbooleem ñoo ñi ma tudd da leen a sédd. Seex Masamba nag sëñ Tuubaa sédd ko. Dama ni sëñ Tuubaa góor Yàlla yépp da leen a joxi cër sédd leen. Sëñ Masamba nag sëñ Tuubaa sédd ko dafa bokk ak moom. Xam nga ki nga sédd ak ki nga bokk ak bokkul. Sëñ Masamba day sëñ Tuubaa sédd ko dafa bokk ak moom. Ndax xasaayid yi nga xam ne mooy xasaayid ci borom Tuubaa yi mu séq koog moom, lu sëñ Tuubaa am nee na ci xasaayid yi laa ko am. Waxuma ko kat, dama koo nettali. Sëñ Tuubaa dafa wax ni wa bimtidaaxika arju haahuna waxadan fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal am na min kulli shay'in dimnuhu dararun wa sitra wa nasra fi ahli wa fi watani. Sëñ Masamba liy taw féexam Ju jëkk mooy ak ganem àdduna rek mooy lëlub yoonu murit, ndax mbooleem rak magam yi ko mag mën nañoo jaar ci yeneen wérd, am na ci ñu jot ci jot wirdu xaadir wala mu sabahatul asratu wala leneen. Sëñ Masamba nag bi muy feeñ jamono rek yoonu murit a xew. At ama sa Chine la sëñ Tuubaa bàyyi jàngale, wax ni bàyyi ma ko mutlax, bàyyi naa ko maanawiyan, ndax jàng day tax a xam, ku xam door a wut mën naa am nga wut am, mën naa nga wut doo am. Sëñ Tuubaa wax ni man de damay woote ci jaayante ak jébbalu, bàyyi jàngale. Murit ya topp ko mu jébb, ñu jébbalu. At moom yi sëñ Tuubaa sose yoonu murit ci la sëñ Masamba gane àdduna. Sëñ Masamba murit la jëkk a doon, murit la masa doon, murit la jëkk a doon. Fekkul bàyyam àdduna it, sëñ Tubaay baayam, sëñ Tubaay magam, sëñ Tubaay sëriñam, ci moom la jëkk a def aslamtu nafsi. Sëñ Tubaa ko yar, sëñ Tubaa ko tarbiya, sëñ Tubaa ko tarqiya, sëñ Tubaa ko tasfiya, sëñ Tubaa ko yéwénal, moo ko teg ci yoonu tasawuf, xamal ko Yàlla. Moo tax it yoon wam ko teg barki démb ca Tuubaa Mbeela, xasida gii di Munawwiru Sudur la dal manazili wa ind duyur, am na ci ay bayit yoo xam ne bokkut ak bayit yi sëñ Tubaa ko dénk sëñ Masamba. Muy dénk boo xam ni bu fekkonte ni sëñ Tubaa tegoon na sëñ Masamba ci yoon wi mu tegu ca rek, bu ko sëñ Tubaa defalutu dara, fu sëñ Tubaa bëgg sëñ Masamba yegg fa dana fa yegg. Ndax yaa saahibi rum noora rabbika salaam bi tarki hisyaanin wa qillatil kalaam wa qillati shurbi wa qillatil manaam wa qillatil akli wa qultatil anaam wa kasrati salaati fil awqaati maa nabi seydi shiqaati. Jàng, da ngay julli, da ngay woor, da ngay gori dëkk, da ngay sanc, da ngay jàng, da ngay am xam-xam, da ngay bind ci xasaay, da ngay maas, da ngay wattu, da ngay fog, da ngay jël guddi, dundal guddi. Yow li may def rek ngay def, ndax fu ma dëkk fa ngay dëkk. Xasaay. Jërëjëf, jërëjëf. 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 Am na bis boo xam ne bii sëñ Tuubaa, sëñ Masamba nee na, am na bis boo xam ne bii sëñ Masamba nee na, diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa Tuubaa gii dey, sëñ Masamba nee na, xanaa Tuubaa gii dey bu fi bato costé woon fees dell ak marchandise tey jaay, xel du ma daj de. Ñu ne ko ah déedéet Mbàkke. Mu ne waaye bu fi bato costé woon day te fees dell ak balaa, bu ma ko fi jëlewul man Masamba kenn du ko fi jëlee. Sëñ Masamba am na bis bu ñu ne gannaaw ëllëg la kori, sëñ Tuubaa fatu, mbooloo mi bari lool ci ñuy laaj si ak a joxe si addiya ak a indi seeni siyaar ak a xam lu si dara ci weer wi. Sëñ Tuubaa daal di fatu ubbu lool, jafe lool, ba yàgg mu daal di ubbi, daal di dajalu mbooloo mi ni leen ku fi indi woon lu muy laaj si na dem laaji ko Masamba, ku fi indi woon lu muy wax si na ko waxi Masamba, ku Masamba neexul na ma abal dëkk bi, Yàllaa ko wax. Daani Malick Ndiaye na ko ñëpp dégg, ku fi indi woon lu muy laaji na ko laaji sëñ Masamba, ku fi indi woon lu muy wax yi na ko waxi sëñ Masamba, ku ma sëñ Masamba neexul na ma abal dëkk bi, Yàllaa ko wax. Sëñ Malick Ndiaye daal di war, daal di jóg. Ki ñuy dimbali nee na, ki ñuy fajal aajo yi nee na, ku fi indi woon lu muy laaji na ko laaji sëñ Masamba, ku fi indi woon lu muy waxi na ko waxi sëñ Masamba. Nee na sëñ Masamba mi ku mu neexul na ko abal dëkk bi, Yàllaa ko wax. Ba muy yéene ba tolloo kër sëñ Mbay Saar, sëñ Mbay Saar yëkkati gëléem jox ko ni ko war ci. Kuy yéeneel Yàlla kat ci lu gudd te rëy ci nga war a war. Sëñ Masamba, sëñ Masamba, sëñ Masamba, sëñ mbindum sëñ Tuubaa, xam nga xasaayid yi dafa foor, xasaayid yi dafa foor. Sëñ Tuubaa néewul sama xasida yi ma bind ba noppi teg, dafa wax ni sama daa ji ma soos man Xaadimu Rasuul, daa ji ma soos ba noppi fas ko yéenee bindee xasida, nee na maa umbiyaa di kadima shuhada fi xazawaati man li fawzi shahida. Nee na ndoxum sama daa ji ma soos képp mook deret yi ñu desoon Badar ñoo tolloo ndoxum daa ji. Sëñ Tuubaa nag jël daam jooji boole kooku nga xam dafay wax ni man raa haadal xatt bila naqlin wala waasitin yuxfar lahu. Nee na sama ndoxum daa ku ci teg sa bët, sama mbindum loxo mu tooy xipp, ku ci teg sa bët dootoo am bàkkaar. Te lu ma sa bind balaa sedd mu jox ko sëñ Masamba, moo koy dog, maas ko, sàq, sadd ko, suqi ko. Sëñ Masamba jëkk a tàggat ab kuréel, xasida gu ne mu wutal ko baxaru, fental ko daaj, tàggal ab kuréel ñuy yëkkateendoo ak a fabandoo. Am na bis Sëriñ Tuubaa ni leen ko Masamba, xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin de ca marax ba tey Muhammadu Rasulullaahi ngi fi, moom la bëgg a dégg. Ñu da fekk booba guddi na, ñu dem yee jàngkat yépp ñu dikk. Mu tàll leen ay fatafoor ñuy tàmbali wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, wajaxtu wajhi bi hamdin wa shukur ila wali mu'minin ya shakur.
Ñuy jàng, Sëñ Tuubaa di leen déglu, di leen déglu ba xasida gi jeex. Sëñ Tuubaa poñseel leen ci loxoom, cib këll yëngal ko ba mu jaxasoo, mu jiñ leen ko. Ba ñu ko xéewloo ba noppi, Sëñ Tuubaa ni leen: yéen de bi ma leen waaw, bàyyi ko, loo bëgg a wax?
Da ngeen di jeex ci Yàlla ak yonent ba ni billaahi wallaahi taala. Ñu leen toog ñuy wax rek nekk ci Masamba boobu ba fii mu nekk ma ngi nekk rek toog. Te jiin njaaka te mooy njaak, ndax ku bind Yàlla ki tax ñu bind dara njool Makka ki woote Bamba ki tax ñu bind àdduna bi. Mooy sa diiga Kumba Faal mi ñu boole faru xëtti keneen jaar yëpp dellu ko boole faru xëtti fii ba ca ndaat fa tey na mu tax na balla maam Njaay awa jëm di ba tam di jëm sànday ko dugg bàyyi jeexal bu sëggee benn ci benn ngañ la kànda kar mu ne Yàlla jàmm nga dama leen ni na ngeen may toog leen, toog leen. Barke dama leen ni hadiisuma waaraatewuma defuma dara, jaayante Xaadimu Rasuul ba ak Cheikh Ibrahima Fall ba mu murid ca Mbàkke Kajoor laa jaayante soxna si ci Mbàkke guddi gi barke borom kaw sala Fall ma yaakaar ku yëkkati téeméer teg ko suma loxo ni soxla saam lu mu rëy rëy soxna si ci Mbàkke dina ko àgg ko Cheikh àgg Cheikh Massamba ci bi day waxuma wax maa ngi nii 80 at maa ngi ci liggéeyal Cheikh Assane Fall ba dégg jaajëf billahi
Waaw, kon nag Sëñ Tuubaa noonu la mel.
man Tegal ma fi mbalaan gaaw ma ni dama téeméeri laa wax jaayante bi barke Cheikh Ibrahima na gaaw laalal ma fii waay.
Kon nag bokki taalibe yi, bokki taalibe yi, Sëñ Tuubaa noonu la demee. Sëñ Tuubaa bokk na ci li nga xam ne mënees na ko, moo ko jëkk a wax te moo ko mujj a wax. Nee na bu yowmal qiyaamatee lu waay baax baax man ngaa nekk àjjana dégg sa mbokk mu nekk sawara ba mu des man Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa nee na bu yowmal qiyaamatee lu waay baax baax xataa yonent yi alayhimu salaatu wasalaam da nga nekk ca àjjana dégg sa mbokk mu nekk sawara te doo ko mën a faj ba mu des man. Sëriñ Tuubaa nee na man Xaadimu Rasuul bu yowmal qiyaamatee maag sama bokk yépp àjjana lañu jëm. Loolu Sëñ Tuubaa ko jëkk a def. Waj'al jamiiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yowma sidaadi nasabi. Koo xam ne kii yow wax nga ni sa menn mbokk du dem sawara, Sëñ Tuubaa ko jëkk a wax. Moom Sëñ Tuubaa, Cheikh Massamba moomu da ngay xool yoon wi ko Sëñ Tuubaa tegoon. Laazim muqaalata man laa yuxfalu wajtanibi allazi lfuwaadu yafulu xuz ma stata'ta min qiyaami leyli fa innahu aadatu ahli nayli. Sëñ Tuubaa bi muy sos jumaam ji dafa bind ñetti dénk ni tarshidun li Masamba, tatxiirun li Muhammadul Fadal, tamxiirun li Muhammadul Mustafa. Booba xam na ne ñett ñooñu la dénk mbirum jumaa ji. Nee na Cheikh Massamba dafa jub, Sëñ Fallu dafa laab, Cheikh Moustapha dafa ñaw. Xam nga ni ku jub ak ku ñaw ak ku laab lu ñu tàmbali dana yegg, lu ñu def dana sotti, lu ñu wut danañ ko am. Ñooñee la wutloo jumaa ji, wutloo leen doj yi ñu taxaw liggéey bi. Moo tax mu ne Cheikh Massamba, digal naa la yow Cheikh Massamba bul ànd ak ku sàggan, yow koo àndal na farlu, ndax kat ku bëgg a dem da ngay ànd ak kuy dem, waaye ku bëgg a topp ci nit te fu mu yegg yegg fa, bu doxee da ngay dox. Yow sëñ Massamba munoo ànd ak yaafus, te ku gis Cheikh Mouhamadan Jobbe xalifato bii da nga xam ni fa nahwuhu lam yanhu qattu aybu lam yanhu li xawfillaahi shaybu. Lu nit bon bon, yal na ngay murit, yal na ngay tijaan, yal na ngay leneen, bu nee sëñ Mouhamadan Jobbe da nga ci teg ak a baax mbaa nga ni pat. Waaye ñoo ku demee ni sëñ Mouhamadan Jobbe, sëñ Mbàkke Madina ay sarofot lañu. Fa nahwuhu lam yanhu qattu aybu, kenn mënu koo wutal ayib. Lam yanhu li xawfillaahi shaybu, te sëñ Mouhamadan Jobbe amul dara loo xam ne lii ak mage wala bi jaawa ko dolli ci moom ci ragal Yàlla, lu mu doon rek ak mage da ko cee fekk. Moo tax sëñ Modou Fati Xari mu baax ma mas na koo wax ni ko ah noo bokk sëñ Massamba de, nga tudd Mouhamadou, ma tudd Mouhamadou, man de ay ponkali ki dërëm kenn musuma koo ëppale, ku ma tolloolu nopp rek maa la ëppale ponkali ki dërëm, waaye taxañ dugal ci bàmmeel de yaanu sa doy rikk Mbàkke bu ñu ma ko defee nag gaaw. Sëñ Mouhamadou Jobbe la doon wax. Jëmma ngoog yoo xam ne ji mat na sëriñum adduna, mat na sëriñum alaaxira. Sëñ Massamba la sëñ Tuubaa noonu bul ànd ak ku farluwul, yow ku farlu rek mën a ànd ak yow ndax da ngay dox. Ne wattani bi la si fuwaadu yaxfuru, borom xol bu sàggan na la wattandiku. Xuz mastata'ta min qiyaami layli, yow ma sëñ Massamba mayuma la ngay nelaw guddi, bu ñëpp reeree tëdd reeral taxaw ba asamaan set. Fa innahu aadatu ahli layli, ndax loolu mooy aaday góor ñu baax ña ña am cër ci Yàlla. Alifa nusuka wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakaza nujabaawu wa haysuma dahaaka daa in fanzuri qabla al ijabati tafus bi nasari. Ni ko yow sëñ Massamba digal naa la man Xaadimu Rasuul bu la fëkk yóbbaale, bala ngaa daw xamal li lay dàq, te bala ngaa dem xamal fa nga jëm. Moo tax nit ko way Ku am pëstéef mooy am la muy wut, waaye nit du doo koo xam ne kii ku la romb yóbbaale la, loo dégg topp ca, riir mu ne mën laa yóbbaale, ku ne mën laa féréwli. Murit du mel noonu. Murit day mel nii sëñ Tuubaa digaloon sëñ Masamba: wa ay suma daaaka daahit fansuri qabla al ijabati tafus bi nazari. Bala ngaa wuyu na nga xam li ngay wuyu lan la, li la woo lan la ak ki la woo lan la. Sëñ Masamba, sëñ Tuubaa ni ko: ajib li daa il fi sawaax wala tamit li man yamilu li hawaax. Bul ànd ak kenn te Yàlla taxul, ndax koo àndal te Yàlla taxul, ndigg sa mu ni sa ndigg rek moo ciy mujj. Koy àndal ku ne na Yàlla tax. Fa kullu suhbatin lillahi alhamdulillah, wa kullu suhbatin laysat lillahi fa axruha inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Boo gisee nun murid yi dofunu, ñàkkunu xam-xam, ñàkkunu lislaam, te sax doon murid mooy tegtale ni am nga liimaan. Xam nga lu mu sëñ Tuubaa danoo may teggin rek, danoo suturaal. Sëñ Tuubaa dafa gën ci noonu, sëñ Tuubaa danoo dimbali, ndax xamal nañu Yàlla. Loolu ñu wax décentralisation, ay rationalisation, ay décentralisation, xamuñu. Sëñ Tuubaa moo décentralisé ak baax. Bu jëkkoon alxuraan ji dañ ko localisé naan ay néegi doomi soxna, doomi soxna ku jigéen jur soxna nga. Alxuraan dañoo wax ni wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, ñëpp a war a doon doomi soxna. Sëñ Tuubaa andi loolu ci àdduna. Ma jóob ak ma njaay ak ma faale ci yam, àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ buur ak ki dak bokk ci jaabur, ñëpp a jag. Lii la sëñ Tuubaa def. Bu jëkkoon baax gi dañ ko localisé ci ay néeg, pal gi ñu localisé ci ay néeg, néeg sàngama war a mokkal alxuraan. Loolu ay caaxaan la woon, sëñ Tuubaa ko fi jëlee. Fi mu ne boo demee Touba Lambaay tey, ña nga fa taal jàngu, yaa nga fay takk jumaa, yaa nga fay yëkkatiku, dégg nga, ña nga fay jàccee kaamil, di fa tërbiya, di fa tërxiya. Ku baax noonu lay def. Sëñ Tuubaa andi baax fépp, yóbbu ko fépp, baaxal ñëpp, te musta yor yet, musta damm bëñ, musta alag nit, musta salbu nit, musta alag nit. Xaadal waraa bil addabi rek li Rasulullaay def la sëñ Tuubaa def, wama ñëpp ci teggi. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee fekk na ku doon jihaar ku ne jihaara la rey. Muhammad Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam mi jihaar te faatuwul ci jihaar it dafa mujj fa in janahu li salmi fajnah laha wa tawakkal Allah, xam ne aw ay mënees caa am la nga bëgg, mu wéer gànnaay rek woote jàmm. Sëñ Tuubaa ne ginnaaw ku mas a jihaar ci jàmm nga mujj mbaa nga faatu, mën naa jëkk ci jàmm, mujj ci jàmm. Moo tax mu ne ij'al salaamatan taduumu yaa salaam lii walil hiyaali fii daari salaam. Jàmm rek, jàmm rek, jàmmal nit ñi, jàmmal réew mi, jàmmal buur, jàmmal baadoolo, fab ayu bindeef yi ak seeni sànja tegoo ko moom sëñ Tuubaa, ba nun ñëpp kenn ku ci am nga li nga bëgg, te kenn deewul, kenn wëppul, kenn xurikuwul. Kooku ku dib jullit wala ngay nit ku baax, Yàlla sax boo doon jullit, waaye képp kuy gor yor der bu ñuul bi bokk ak sëñ Tuubaa rek war ngaa am foo ko teg, ndax Cheikh Ahmad Bamba a rehaussé la civilisation de l'homme noir. Nun nit ñuul, dignité bii nu am tey, léeg-léeg da ngay xool ci écran bi gis ab tubaab di bokk ak nit ku ñuul, nit ku ñuul ko di ko dóor bu baax. Sëñ Tuubaa tax de, bu desoon ci géej gi loolu du am. Ah, kon loolu yëpp ay xeeti ndamal yi mu am, ah, yooyu war nañ koo xam, xam ni sag bi nu am ak teraanga ji nu am ak fit bi nu am tey jii. Maali Baxdaada shawxun laa wala faasi, lakin bir uyaa Jolof xat birtu an faasi. Te kat nit ku ñuul dëgg la, bi sëñ Tuubaa wàccagul amoon na ay ulama, amoon na ay borom alquran, mais amul woon sunu saqaafa, sunu culture. Culture nègre amuñu ko woon. Bu jëkkoon même bu fekkee da ngaa yor wirdu xaadir, loo sell sell ak loo wolofe wolofe, da ngay daal di nuru ab naar, parce que wirdu wi fa mu la bàyyi koo rek da ngay daal di adapté wu ci ñooña, di takk ay téere xànjar ak a tux ak a tiim ak a nuru naar. Boo doonee yoree wirdu tijaan, il faut nga nuru nitu faas, di sol ay bone faas ak di sol ay kii. Mais amuñu woon tey jii nii nu sol, di sol ay sëñ Soyibu, di sol ay sëñ Abdoulaat, di sol ay turki njaareem, di waaxu takk maxtume, doon ay citoyen, doon ay patriote, doon ay sénégalais, doué de nos facultés, de notre culture. War nañ koo sant Serigne Touba. Ah, loolu nañ ko xam bu baax te sant bu baax. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan soxna si lii yàlla na banque noos, parce que dañoo wax ni sant sant nit dëkkëb gentam doon alalam fàtte ko, ku ko def bëre woo. Nit ki nga dëkkëb gentam, doon alalam, yoru santam, doon mbooloom, ba noppi fàtte ko, ku ko def bëre woo. Nit ki bokk na ci yool yi dul dog muy doom ju baax ju lay ñaanal, te di baax ba dem li muy baax baax baax, bàyyi ko baax moo ko gën. Kon nag lii nu fi wàcce ci alquran, xasaayid, li ñu fi leere ci ay ñam, li ñu fi wax ci sëñ Tuubaa lu baax, yàlla na ko Yàlla fab yool ba jox ko Seex Masamba ci barsàq, mu ful ko delloo suñu ko fii ci àdduna, barke Xaadimu Rasuul, te Yàlla yàggal fi sëñ Mahmoudan xalifaam bi ak i rakkam ak i taalibeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.